ياسين والقرآن الحكيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooleem jëwriñu Sëriñ Omar yi, noo ngi leen di nuyu, mboolem ñu nekk ci biir jataay bi, di leen ndokkeel ak di leen masawu coono yi nga xam ne moom lañ génn, bi ci mujj di Sëriñ Maxtaar. Noo ngi ñaan suñu boroom yërëm ko, yokk ay leere te barkeel ab yëngoom akuk dalam, barkeeb Xaadimul Mustafaa. Moom day wàcc na, la ko waroon digganteem ak boroomam def na ko, la ko waroon digganteem ak mbokki jaam yi def na ko. Ndax ku ne xam na ne moom day liggéeyu Sëriñ Asan ba ci Sëriñ Mbàkke lépp daf ko ànd nag ñoom ba kenn ku ne gërëm ko, ñaanal ko itam, ba ñaan googu dal na ko. Ndax ku ne xam na ne bokk na ci liñ ko daa ñaanal, liggéey mujj say loxo. Te ku ne xam ne ñee itam moo tëj doomi Sëriñ Omar yi. Waaw, muy koo xam ne bokkoon na ci li gënoon a tiis ci ak dundam, mooy keroog biñ ko ne yaa fi xalifab Sëriñ Omar. Ndax xam na ne ñim fi nekkaloon di ay mag geestu na gisu ci kenn, ñëpp wuy ji nañ suñ boroom. Te moom it ku gëm Yàlla la, xam na ne lii rek mooy tabbi ji ci jëmmam jooju. Muy loo xam muy yoonu gàtt nag, toogaay bu gàtt, waaye mën na noo wax bu gudd la, mën na noo wax bu gudd la. Ndax mbooleem ku fi nekkal Sëriñ Omar rek liggéeyal na la ba nga gërëm ko. Yàlla na ko yam gën gi fay, barkeeb Xaadimal Mustafa. Moom nag dafa nekkoon doomi Sëriñ Omar, di kilifa bu am cër ca Yàlla, ndax waxal na ko boppam, waxoon na ne de sama boroom day rus na ma. Kon nattable wul ne ku am cër la ci Yàlla la, waaye day cër boobu dañuy rëy rëy doonub taalibe rek la. Sëñ Bay Jaxate waxoon ne fee jant bay fenke ak fee muy xalasoo, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Sëñ Maxtaar de ku ne xam ne ne doon xalifa teewu ko doon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne la daa dox, muy royukaay boo xam ne ku roy ci moom da nga doon dëgg-dëgg yi taalibe. Yàlla na ko Yàlla fayal te yokkay leeram ak maqaamam, barkeb Xaadimu Mustafaa. Ki nga xam ne mooy Sëriñ Naar, moom itam ñoo ngi ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mar mii de yóbbu na ko fu kawe, bari na loo xam ne ñu ngi koy aaya Tuuba, buñ demee ba ñemewuñ ko def njóobeen njóobeen, ku ne xam ne ne Sëriñ Naar def na ci liggéey boo xam ne lu kawe la. Kon amati nan yaakaar, amati nan mbégte bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne tey dem na ba tege ci loxoy Sëriñ Naar. Ndax ñun mbooleem ñi nga xam ne ay tuut tànk lan, ku ne xam ne Sëriñ Naar day ba muy mën dëgg, bari na loo xam ne mi xew jamono jami man du ma sa xew, ndax ak dëggoom ak nangoo liggéeyal Sëriñ Omar, ak xam ne Sëriñ Tuubaa cëral na Sëriñ Omar cër boo xam ne kenn ëppale wu ko cër. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mbooleem njabootu Sëriñ Omar Diop gépp sun boroom may leen xabool ba ñu nangul ko, ànd ak moom liggéeyal ko loo xam ne doomi Sëriñ Omar sax defu ko fi. Loolu lañ koy ñaanal te fas yéene ko ànd ak moom ak bëgg-bëggam, ak di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Omar lépp rek sun boroom kàttanal ko, dëgëral ko ba mu defe ko ni mu ko bëgg, ba mu defe ko ni mu ko bëggee, bi jaay Seexul Xadiim. Ñu gën a yokkaat pësteef yi te xam ne de doom liggéey bu Sëriñ Omar bii de bu demee ba tege ci sët yi ci lay gën a jolli jëme ca kanam. Te loolu tey jii mi ngi ci loxoy sët yi, mi ngi ci loxoy sët yi. Kon ku yaafuus rek doo bokk ci ñu koy jëmale kanam. Ñu gën a laxasuwaat te takkuwaat te gën a liggéeyal Sëriñ Omar te xam ne Sëriñ Omar du fi jug mukk. Na ngi jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum.
جميع.